Jàmm. Xam nga lan mooy jàmm?
Bëgg nañ ko xam de.
Laaj naa ñëpp lan mooy jàmm.
Jàmm mooy topp suñu diine, jàmm lislaam. Suñu lislaam mooy jàmm.
Mooy Jaamu Yàlla ni mu ko waxee. Moo tax may li may wax, xale du ko firi. Mag moo fi yàgg lool wéetoog Yàlla moo mën a xam li may wax. Moo tax li ëpp ci samay xarit dëgg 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 ay borom yi ba jaaw lañ. Moom lu jar a bàyyi xel la. Maanaam ku narta doon bopp bu am barke, doo teewlu samay wax. Bee boo nga nekk xale bu ndaw sax, ku xale boo gis mu namm samay audio di ko déglu wala sama vidéo, moytandiku ko, bàyyi ko xel bu baax. Am na lu Yàlla def ci moom. Bu dee keneen nii day romb rek fel leen ko sax déglu. Doomu aadama jàmm moo ko jig, lu dul jàmm jàmm la gën.
Alhamdulillah.
Lekk ba suur jàmm la koy may, tëdd nelaw jàmm la koy may, sa yére yi nga sol ko ni jàmm la ko may. Bul woon jàmm doo ko tal. Sa masque bii nga takk jàmm la ko may. Lu tax danga ko protéger pour am jàmm. Feebar bii ngi ñëw nga ngalaab sa bopp, te pourtant bi la Yàlla waxe, bi la Yàlla ngalaabee yàgg na nga dañ.
Wallaahi.
Ba Yàlla ne lisaatan wa safatay ni rek, ça veut dire lu muy tekki mooy Yàlla bëgg na laa junj ne la dama la jox benn arme boo xam ne nucléaire la, mën na tas adduna bi léegi, mën na tabax adduna bi léegi. Làmmiñ boobu mooy ay lisaan, muy làmmiñ. Fii lu fi defar làmmiñ ñu ko defar, lu fi yàq làmmiñ moo ko yàq. Kon Yàlla ngalaab loolu na la sa bopp bu baax. Mu tegaat la ci beneen ngalaab encore, laa taxfu wala wala taxfu maa laysa laka bi hi ilmu. Bul di àdd, bul di wax ci loo xamante ne amuloo ci maîtrise wala amuloo ci xam-xam. Looy wax nañ ci ànd ak xel ak xalaat ak maanu te sóor ci Yàlla te bañ cee sóor sa bakkan. Moo tax mu ne wala taxfu, bul àddu, maa laysa laka bihi ilmun, maa laysa ci loo xam ne nekkul bihi ci yow ilmun nga ci am xam-xam. Kon sax Yàlla nee na même boo ci amee xam-xam sax, yow dafa am dañ cee war a teey. Mu ñëwaat ko lépp kan lay waxal? Kon làmmiñ lay waxal. Mu ñëwaat alkalimatu taxruju min afwaahihim is yaqulu ilaa kasiban. Ku muy waxal? Làmmiñ. Kon fi Yàlla di waxee ak làmmiñ bari na, waaye bi muy sanctionné làmmiñ nag dafa am lu mu indi. Al yawma la wax. Yàlla dafa àddu direct ne la tey la bis bi. Ku Yàlla de al yawma na nga yaakaar ne ban bis la la Yàlla di wax al yawma? Maanaam bu Yàlla ne al yawma ci bisam, maanaam benn bisu Yàlla, maanaam romb na ba àdduna commencé ak léegi ba fa àdduna di jeexee, benn bisu Yàlla da ko romb. Kon bu lay Yàlla neex al yawma, jàppal ne ñi li ñuy jot a dund ci al ba àdduna di jeex ci bisu al ci al yawma bi la bokk. Moo tax mu ne kullu yawmin, kullu la wax, seen jour yéen, waxul bosam de, moom kulloom jooju noonu yéen seen bës lu lim yawmin ci yéen seen bis, huwa man Yàlla sha'nu damay nekk ci seen programme. Man tudd ma sama programme, man Yàlla seen programme laa tudd. Chaque jour maa ngi nekk ci seen yitte, dañ suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Laaju ma leen ci intervention wala ngeen sant ma ci dara, la ma ca war laa ci def, ndax xar ku ko yeew xont ko. Kon nag wala taxfu maa laysa laka bihi ilmun wa fil umuri maa laa yubayyinu. Am na loo xamante ne kenn mënu koo éclairer, danga koy junj. Al isaaratu takfi liman fiihi aw liman yajidul al aqla, muy xel, junj doy na borom xel. Kon nag ngalaab moom Yàlla wax nañu ko bu yàgg ak yeneen yoo xamante ne mënuma koo tudd sax, ñu dëgër bopp. Yàlla ne baax na, dem leen rek. Léegi Sénégal, li ëpp ci Sénégal lan la ñuy wax? Seen jàngoro yëpp bi ñu gën a miin ci Sénégal, nga xam ne sëriñ soo dem moom la lay njëkk wax, mooy ban? Cat. Cat lu ko indi? Cat lu indi cat? Làmmiñ.
Cat day wax na ko indi wax.
Moo ko indi. Kon la Yàlla waxoon danga ko respecté wul ba jàngoroy làmmiñ dal la. Yàlla ne woon na la moytul ma waa jooju ma denc ci biir, wutal ko grillage, delloo porte yi, wutal ko ay gardien, muy xel, gardien bu ne ci kaw, gardien bu ne ci suuf. Maanaam sa yaram bi yëpp sa gardien làmmiñ la yow. Ba pare tëj ko ci biir nag pour mu demander permission. Làmmiñ sax balaa wax il faut xel ak xol waxtaan ba juboo, waaye des fois làmmiñ da leen a fëttu ñoom ñëpp na bëre toj dëkk bi. Lu waral loolu? Kon gis nga ni ko Yàlla protégé ak doole ji mu am ak li muy def. Kon àdduna bi li fi gën a garaaw làmmiñ ñu ko créé. Kon nag nañu moytandiku baax, xam fi ñu teg suñu tànk moom mooy fan. Man ñëpp laay waxal, waxuma ak benn nit. Li mag ñi doon dénkaane démb ak bërki démb ba léegi mu ngi fi. Mission bi nag Yàlla mooy seet ku ko neex mu di ko ko jox. Santul Si, santul Mbàkke, santul Jeng, santul Faal, santul nen. Dëgg alxaq lillaahi, Yàlla moo ko moom. Bu ñëwee faaw nga sant Mbàkke ndax nga mën a wax dëgg, ça veut dire li muy tekki mooy ñi nga xam ne santuñu Mbàkke du ñu wax dëgg. Voilà, wax ji loolu lay tekki. Bu ñëwee faaw nga sant Si ndax nga mën a wax dëgg, ça veut dire ñeneen sant yi kon du ñu wax katu dëgg. Dëgg ko moom Yàlla moo ko moom. Waaye Bachir nag Yàlla moo jël jëmmam ji def ci Mbàkke, def ci Si, def ci Faal, def ci Jóob, def ci Mbeng, def ci Ñas, def ci ñëpp. Bu àddoo tariixa boo mën a nekk ci kaw suuf, bu dee Yàllaa ngi sa xol bi tey dox, da ngay nangu ak koo mën a doon. Bachir moom dama la bëgg a xamal leen ñi mu jamonoonteel te war a ñëwaat war a jamononte ak ñoom. Képp koo xamante ne nanguwoo li muy wax, boo dee dugg ci bàmmeel koo mën a yaakaar, même boo yaakaaree Sëñ Tuubaa, boo ñëwee ñu mën a ndax nañ bàyyi ba egg foofu noonu. Waaw, nañ bàyyi ba egg foofu, waaye dama lay teel a ko wóorul de. Wóorul, day màtte du màtte du dugg sa loxo. Bachir waxu la papa, waxu la yaay, waxu la ndey, waxu la baay, li ko Yàlla yónni la lay wax. Nit la koo xamante ne mag ñi ñoo dajale jox ko seen drapeau, ne ko jottalil kàddu gi, ndaw nga ne ndaw ñi mën nga def ni ñuy def, waaye dañ laa sant nga wax, waxal. Gëm ak ñàkk bañ a gëm la Yàlla waxoon yent bi nekkul ci sa loxo, ci loxo Yàlla la ne. Ñi Yàlla bëgg ñu gëm dañuy gëm, ñi warta gëm duñu gëm, ndax xatamallaahu ala xulubihim wa ala sam'ihim, waaye nag akay faa wax. Kon nag al yawma ju njëkk jooju gaa yi naan ëllëg yawmal qiyaam, ma leen vous n'avez rien compris. Yàlla al yawmaam boobu balaa nga maa firil dama la bëgg a laaj ndax al yawma bi Yàlla wax yow maam la moom wala yéen seen yawma la?
Ñun la de.
Ah, yow ma la Yàlla wax de, Yàlla bés la wax. Bés boobu Yàlla di wax, ñoom nit ñi seen bés la wala bésu Yàlla la?
Bésu nit ñi la de.
Ci sunu bés la ko Yàlla di compter wala ci bésu Yàlla la Yàlla di compter? Maa ngi leen di déglu. Ñu naan dama aay ci borom xam-xam. Da ngay jàng kaamil ba mu jeex ma téye la ci benn baat. Moom la mag ñi doon def. Koo ci jàngal xaatiya boo ne bi si mi, mu ne bi si mi laahi, mu taxaw ne la lii lan la. Ngay ŋaang ak ñett ñu leen toxal, tey ñu jàngal leen fii, bu subaa ñu jàng nitu Yàlla yu bari def nañ leen. Tey ñu jàngale leen fii, bu subaa ñu toxal leen yóbbu leen fee, ginnaawaat suba ba mu yàgg sax Yàlla orienté leen fi ñu war a jàngee. Dal na Sëriñ Tuubaa, dal na Alaaji Maalik, ba dal na ñu bari, nitu Yàlla ñu bari dal na leen. Li may wax nii mën nga ne dégg naa ko nii, mais mag ñi ñoo xam yi may wax, du xale yi. Dal na ñu bari. Lu ko waral mooy sunu borom dafay teel a ubbi seenum xel, ubbi seen xol, may leen ay lanwaar, ndax ñoom dañuy dem ba araf yi dañuy wax ak ñoom, baat yi dañuy wax ak ñoom, aaya dañuy wax ak ñoom, saar yi dañuy wax ak ñoom. Kenn ku ci nekk nag xam-xam bi nu mu lay dikkee rek. Kon ki nga xamante ne dafay opté way ay xasidatu, xasida yi nga xam ne ay way lañ koy def, ñooñu lii ñëw ci ñoom nekkul ci seen dënn bi, Kooku dafay am yoo xamante ne ci aatif lay dox, wala mu dox ci wàllu ilham, wala mu dox ci wàllu kashfu, wala mu dox ci ladani, wala mu dox ci al diraayatu, wala mu dox ci alkaashiful kaashif. Xam-xam yi dañoo bari. Li ma la wax nii ay xeetu xam-xam yu baree bari la. Moo tax man nit ku ma gis dinaa natt xool ba xam yow ci ban xeetu xam-xam nga yor, ndax dangaa bokk ci al insaanu nii, xam-xamu insaan nii rek nga xam ne da ngay nattale, wala yow dangaa nekk ci insaanul insaan nga xam ne léegi da ngay xalaat version insaanul insaan. Nag kii xalaat version mooy kuy natt bi mu fi nekkee am ak léegi ñaata at la fi am, lan la fi jot a gis, lu fi dëgg ak lu dul dëgg, mooy insaanul insaan. Loolu ñax mag yàgg na fi. Ñooñu nag buñ la joxee tegtal boo fi bàyyee di nga torox de. Yal na nekk nag mag mu jub. Am insaanul kaamil. Insaanul kaamil moom balaa jàng ci kenn ay defam lay njëkk a xool, moom boppam lay jàngee. Waaw, balaa moo yedd kenn day fexe ba yedd boppam ba pare. Balaa moo xas kenn day fexe ba xas boppam ba pare. Lu mu bëggul ku ko def du ko def kenn. Kooku la Yàlla de al insaanul kaamil. Kooku tegu na ci yoonu war a egsi ci man, ndax ginnaaw bi ma xamale boppam. Ndax lan? Fa arraftuhu wala fa arraftahum bii yooyu dafay dellusiwaat ci sunu borom. Lan? Ndax sabil yoon bi la yesarahu dafa war a yomb, yoon bi mu tegee na ko continuer. Kon nag al yawma lay laaj borom xam-xam yi. Yàlla mu ne al yawma, gaa yi nag bu ñuy firi nag tam yóbbu aaya bi sor, déedéet, damaa taxaw dama ne al yawma bi Yàlla wax. Al yawma yi ci Alxuraan bari na, waaye bi ma ci bëgg a juble al yawma naqati moom ala afwaahihim wa ala absaari. Al yawma naqtimu ala afwaahihim. Yàlla nee na dinaa téye seen làmmiñ yi, wa tashhadu arjuluhum, seen tànk yi, rujulat mooy tànk, tànk bu ci nekk buntu kër bu mu duggoon, gel bu mu doxaanoon, bopp koñ bu mu toogoon, grand place bu mu toogoon, bi nga juddoo ba toll fii nga toll, yaa xam paa nga, yaa xam meer nga, koo mën a doon. Yàlla nee na bis par bis, seconde par seconde, enregistrement bi tàmbali nañ ko. Biñ ko commencé def la ñu commencé wax ñoom, ndax bu ñu wax loolu kenn du enregistré. Moo tax mu ne la al yawm, al yawm bi xaaru ba sa yowmal xiyaam da al yawm bi yow bi nga tàmbalee def rek ca la yawm bi commencé, parce que premier enregistrement baa ngi ko pour yow bi dugg. Xaw ma ndax yéen a may dégg wala déet. Wa tashhadu arjuluhum, kenn ku ci nekk say tànk dinañ wax fu ñu duggoon. Waaw, léegi bu fekkente ne sa yaram bi yëpp lay wax, loxo yi di wax, nopp yi di wax, biir yi di wax, Yàlla ne nag làmmiñ moom maanaam chargement batterie bi ñu ko joxoon àdduna la jeexee. Licence bi ñu ko joxoon maanaam daf koo wax àdduna ba mu jeex, dootu waxati. Même làmmiñ buñ ko mayoon sax, bu Yàlla dimbali ma wax loolu sax doo ko mën, parce que licence wax bi moo jeex. Ñi nga xam ne utiliser wuñu woon seen licence ñoom ñoo fay wax. Moo tax yowmal xiyaamatu akbar amul noo Yàlla maa ngi lay tuub di la jéggalu may ma ci barki yenente bi. Gars yi dañoo da ngay xam ne dañu ñëw ba yowmal xiyaam foofu gars yi naan naa baab Yàlla, maanaam wax amul yowmal xiyaam. Ay yenent bi dimbali ma, comme gars yi li ngay wax nii naan waaw daw ci yenent Yàlla aadama ne ko dimbali ma, yooyu yëpp amul foofu. Loolu maanaam isaara la, junj la, dañuy junj. Yéen a déggul Yàlla di làkk rek. Nañ bàyyi ba egg foofu noonu, ndax di nga gis kenn ku tax maanaam wax moo amatul. Kenn ku ci nekk li nga jëf mooy sa kàddu, amatul feneen foo jëm. Yent Yàlla Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rom rek lañ fa may kàddu pour mu wax. Ginnaaw bu yenent bi waxee, wàll yi, yenent yi, xutbu yi, aqtaab yi, nujabaaw yi, ñëpp commencé génn. Yenent bi jox leen faveur. Ñi doon julli ci moom ñëpp yenent bi jox leen faveur. Leen nag kaay leen nag.
Ngeen def nag li nga xamante ne nag kenn ku nekk sa daraja ni mu toll noonu ngay ràmmoo. Ki gën a tuuti li muy ràmm yowmal xiyaamatul akbar, xam nga mooy kan? Ki nga xamante ne 70,000 doomu aadama lay jël dugal leen àjjana, kooku moo gën a tuuti la li muy ràmm ëllëg yowmal xiyaam. Kenn ku ci nekk sa xeet mën nga ci ràmm 70 000 personnes. 70 000 personnes dañoo xaj maris bi, dañoo bari de loolu. 70 000 personnes, 70,000 bëri na de. Fii sëriñ bu fi wootee nii nii rek, sëriñ bi yow est-ce que 100 000 personnes di ko mën a dajale? Yow 100 000 rek dafa bari. Bu dul Tiwaawan am màggal, gàmm, xeet yu mel noonu, dañuy wàññiwaat nombre bi. 70,000 nga ràmmo leen dugal leen àjjana. Te bi ci gën a gaaw nag, bi ci gën a gaaw pour nga mën a ràmm, xanaa xamoon ne benn peru sallallahu ala Muhammad boo gis 70,000 mbindeef lay ràmm. Xamoon na Sëñ Tuubaa, Alaaji Maalik, Cheikhu Tijaan, ñooñu dañoo ñëw pour ràmm jaam ñi, te gaa yi xamuñu ce qui se passe. Temps bi gàtt na, tooñ gi bari na, mooy Yàlla gi yomb na. Mooy Yàlla moom, bëgg mooy Yàlla, bañ mooy Yàlla, neex mooy Yàlla, naqari mooy Yàlla, mooy Yàlla mooy Yàlla la tudd. Maa la ko wax. Léegi dañuy fekk ba sa biir kër di moy ak yow Yàlla, fekk la ba sa biir néeg di moy ak yow Yàlla, nga tëdd di nelaw ñu yee la di moy ak yow Yàlla, te da nga tëj sa bopp, tëj sa bunt, tëj sa fenêtre, nan la ñuy moy ak yow Yàlla? Ah, du ngeen wax.
Xanaa nga dimbali ci rek.
Fekk la ngay nelaw, tëj sa bunt, tëj sa lépp, ñu fëgg la fërët, nga ne bërët yeew, ñu moy ak yow Yàlla, romb la dem. Loolu nu mën a nekkee? Lu ngeen ci xalaat?
Wax loolu lu jaadu, wax loolu lu jaadu, jëw nit. Wax lu jaadu.
Ndax lépp loo xam ne suñu borom dala koo tere, moo xam jëw, moo xam wax naka su dul noonu, nga jël sa portable def na, yaa ngi tëdd sa lal nag, tëj sa bunt, fay sa fenêtre, sa lampe, yor sa portable. Xoolal ndeysaan, xamuñu ne da ngay signé balaa ngay def. Amu ci luñ ciy def ci internet bi te doo signé. Mbind yooyu ngay bind ay signature la. Bu dee audio, xam nga lu gars yi di signé? Alif. Wala yéen xamoo leen loolu? Teg rek fuus mu dem. Alif la woon du alif? Yaa ko rëdd de. Yow déjà binduloo nga ba da nga bind signé témoin. Lu cela veut dire mooy ma Yàlla maa ngi koy def, signé naa ne maa ngi def. Yow moom nangu nga moom, yow nekk làqatu woo de, yow da ngaa signé, da ngay muus muus la, Yàlla la gën a muus fuuf.
Wallaahi.
Bi tubaab bi créé application ba teg Yàlla pour mu avouer, Yàlla daf la jëy créé signature boo xam ne doo ko mës a seetlu bu ñu la ko waxul. Maanaam signé Yàlla maa ngi envoyé ngel bi vocal. Yàlla ne la waat maa ngi koy enregistré. Nga dem ba pare, xam nga loo ko ci tegal? Cuuñal ko baa bi mu doon aba, alif bi wàcc ci bis mi ak baa bi nga xamante ne moo tiim ci suuf, muy alif ak tomb. Yaa ko defal defoo noonu wal xale bi wa maa yesta. Yaa ko tomb, yaa rëdd alif bi. Alif moom bu ñëwul benn buntu du ubbeeku. Yaa rëdd alif bi, buntu du ubbeeku, nga tomb baa bi. Xam nga baa boobu lu muy signifier? W W, loo ci teg point.
Est-ce que
Nga def sa message, lancé li nga bëgg a lancé mu dem. Toog nga ci sa biir néeg, bisimilah, maa ngi tàggu Yàlla, maa ngi tàggu yent Yàlla Muhammad. Mooy dangaa capp baa rëdd alif, na ko Yàlla enregistré. Yàlla ne la waxal, nga naan ko allo boy, boy man temps yi daa xam naa ne li may def nangam nangam. Yàlla di enregistré rek, ñu enregistré ba pare, Yàlla ne la pare na, nga ne ko waaw, nga bës bouton bi, Dóor signature, dernière signature, nekk ñaari signature, signature entrée ak signature sortie. Yàlla ne la xaaral ma joxal la ko ki nga bëgg. Yàlla moo complice. Fu ne ma nga fa nag, fu ne Yàlla dafa ratewul dara. Yàlla envoyé la ko gel bi ngay doxaan yow. Yow Yàlla nga yónni, Yàlla te nga ko yónni fu baax. Doo ko yónni fu baax, mais Yàlla ci gel bi nga koy yónni. Xam naa dañ naan sëñ bi bu yaram bi tàngee loolu la lay wax, waaye li may wax xam-xam la boo xam ne mbindeef buy dund ci kaw suuf mënu ko dindi. Man Yàllaa may wax moom, man du ma xalaat di wax, du ma bind texte, lu ma war a wax su ñëwee dama koy wax. Yàlla yónni la gel bi message ne li nga def Yàllaa la ko sant. Kan nga tooñ? Gel bi nga tooñ wala Yàlla nga tooñ wala sa bopp nga tooñ?
Allahu akbar.
Loolu laay laaj sëriñ si, yow sax loolu laay laaj ak ñenn ñi fi nekk ñëpp. Yàlla nga tooñ wala gel bi nga tooñ wala sa bopp nga tooñ?
Sa bopp nga tooñ.
Sa bopp nga tooñ. Tooñoo Yàlla de. Yàlla multi service da nga koy yónni rek mu dem. Gel bi dafa jàpp ñaamburam, moom deful acte, yaa def acte. Kon sa bopp nga tooñ. Te ku tooñ sa bopp tooñ nga Yàlla. Te ku tooñ Yàlla tooñ nga ñëpp. Audio yi ngeen di puus, mais booy duñ tase ci bopp koñ bi, bàyyi leen ko. Ci booy tey jii, booy sa teg bi nga teg baax na. Booy lii lépp booy xanaa da nga jaay fonde. Kan moo ko wax? Yaa puus audio bi, yaa ko wax. Ndaw si nag sunu borom nag may ko nag, maanaam mu def vente en ligne. Est-ce que xam nga ne léegi Yàlla mu ngi enregistré vente en ligne yi? Caga professionnel mooy vente en ligne.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Xamoo leen woo loolu? Xamoo leen vente en ligne, caga professionnel, xamoo leen ko? Xam ngeen ko la xamoo leen ko? Bu ngeen ko xamul ke neen la xawma ko. Waxuma vente en ligne bi ngeen foog ak caga professionnel bi ngeen foog, waxewu ma foofu sax, dama leen koy gën a leeral. Vente en ligne bi xam nga mooy lan? Xale bu jigéen bi day defaru ba jekk, leer na ko ne lii moom Yàlla bëgg ko, yeneen bi bëgg ko, sañu koo taxaw di ko jullee. Mun na ci karaj si nag, na ci karaj jox ko complice am boobu nga xamante ne mooy application bi, mu defaral ko ba day attirer intention bi. Kon seytaane nga koy jàppale, utal na ko ay matériel, mu ne ko dajj ci internet bi. Xam nga lu muy fayee loolu lu mu def noonu, loolu mu posté noonu, xam nga lu mu ci fayee? Bàkkaar lay récupéré. Waaw, ku ñemee bàkkaar maa ngi nii. Vente en ligne moom caga professionnel. Waaw, xool fayee ko bàkkaar, puus dem. Li fi ne, li ma xam, li ma mën a leeral, xam-xam boobu la nit ñi soxla. Actualité bi, li ñuy dund te ñu réer leen, mel na dañ leen a muur. Balaan boobu laay dindi nag, ñu comprendre ce qui se passe. Donte ne mënta dañ ba jeex ndax jamono moo tëddee noonu, mais kenn ku ci nekk am xam-xam boo denc, xam noo koy jëfandikoo. C'est très important. Moo tax man c'est très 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 rare laay lire statut wala ko seetaan. Xam naa li ëpp ci statut yi loolu kese la. Xam statut affiche la. Boo duggee gis lépp. Première affiche, su ma ñëwee ci statut yi, su ma buuxee nii, su ma buuxee rek damay gis ñi def statut ñëpp. Su ma xoolee ñi nga xam ne ñoo bokk sama waa daar, leer na ma ni ñi moom lu ñu dugal lu baax la. Man musuma gis ku ci dugal naka doon noonu. Man ñooñu lay seetaan. Su paree du damay zappé commentaire, du ma ko lire. Boobu bindoon commentaire fii ba diwal, xaw ma ci dara ba ñaa xam sama ñaari page yëpp dama cee tëj commentaire yi ci TikTok, mënuma ko lire. Loo ma ci wax tamit bu ma maanaam attiré seytaane la soxla. Nañu bàyyi xel suñu bopp, xam fi ñu teg suñu tànk, xam ñooy ñan. Ku xam Yàlla ñu xam Yàlla, ku xamul Yàlla ñu xam Yàlla, ku xam suñu bopp ñu xam suñu bopp, ku xamul suñu bopp ñu xam suñu bopp. Ba ñëw wabtaxu ilayhil wasila, mooy kilifa gi nga xamante ne daf naa la defal nga def, bàyyil nga bàyyi. Kilifa gi mën nga koo mag, moom mën na laa mag, mais cër bu Yàlla di def la, kenn mënu ci dara. Saa su lay wax lu lay jëriñ, na nga ko topp.
Am na koo xam ne dafa ne Sëriñ Tuubaa laa yaakaar, kii dafa ne Alaaji Maalik laa yaakaar, kii dafa ne Cheikhu Tijaan laa yaakaar, kii dafa ne Baay Ñas laa yaakaar. Yaakaar yi yëpp benn yaakaar la. Li nga yaakaar ci ñoom ñëpp benn yaakaar la, muy yenante bi moo leen yónni. Waaw, boo yaakaaree Sëriñ Tuubaa wala nga yaakaar Cheikhu Tijaan, léegi ci ban cause nga ko yaakaaree? Na am cause bi. Dama ko yaakaar nii nii rek, déedéet. Boo tasee fee ku jàng xam lu ma lay wax, ku dee noo koy yaakaaree? Nga gàtt loolu xamatu looy wax, danaa dóor pont. Boo fay indi aaya sax da ngay gën a suux sax faf. Kilifa boo koy yaakaar, bu dund ak bu dundul, danga koy yaakaar ci wafaalu xayra laallakum tuflixuun, ndax moom la la dénk. Wafaalu, def leen, alxayra aku mbaax aku yiw. Da doon santaane mbaax, da ngay sax ca mbaax ba ne ca ci mbaax boobu nga ko yaakaar, ndax lim la sant ca nga samp. Loolu mooy dama yaakaar diw. Diw boo ko yaakaaree, lam la sant, lam bëgg ci yow, bu dee yaakaar kase loolu ngay jëf, mu door a xam ne yow mii yaakaar bi nga ko yaakaar dëgg la, ndax Yàlla wax na ko, moom wax na la, jëf nga, affaire bi doon dëgg. Mais bu amut du dëgg, da ngay nax sa bopp rek. Bu ëllëg boo yaakaar da ngeen tase, du ngeen tase, ndax fu mu jaaroon jaaroo fa. Walan yaj'ala Allahu lil kaafirina ala al muminina sabila. Kenn ku ci nekk da nga am sa yoonu bopp. Usri ak yusran diggante guddi la ak bëccëg. Fa nu yassiruhu, saa yoo ko déggee, lu ko waral? Lil usra moo ko waral, da nga nekk ci ay jafe-jafe. Kon nag nañu tegu ci yoon bi rek. Ku tegu ci yoon bi, ñu fekk la ci yoon bi. Man ñi ma yor ñëpp, koo fa gis mu ne damaa yaakaar Bachir, gaa yi tëbuñu tëb nii rek ñëw ci Bachir nii de, déedéet, dafa am lu ñu ñam. Kenn ku ci nekk daa am loo ñam, am loo gis. Mu leen ne fii moom c'est comme dangaa sori di ñam, boo jegee xanaa moom bu fekkente ne ànd nga ak yar ga nga àndaloon avant ngay ñëw te yàquloo ko bi ngay egsee, war ngaa gën a mën a ñam. Waaye sori ma di jëriñu, jege ma di wàññeeku, xoolal sa bopp, ndax li fi nekkoon ci ku sori ki moo fi nekk ci ku jege ki. Boo sori nit doo ko lijjanti, lim la digal nga def, am amour ci moom, sa cofeel di gën a yokk, sa maaxaama sa diggante ak sa borom di gën a yokk. Boo jegee nit ki nag, gis bi nga koy gisante, dugg na fii génn fi, da nga koy miin ba mu ëpp, da ngay jaare di yàqu rek àddina ak àllaaxira, doo ko jàpp. Man ku yàqoo ci man, c'est fini, jeex na. Yonent bi sa tuura sa baat. Waxuma ko ngir dara de, dama xam ne ma leen baax. Yoruma tariqa de, na leer, yoruma tariqa. Mais fii mag ñëpp ñoo jël seen loxo raxasu jox ma ma naan. Ku fi yàqoo dootoo baaxati fenn. Fii ku fi yàqoo, boo liggéeyoon Sëñ Tuubaa ba xëy faat, du tee malaaka yi régler sa programme. Fii ku fi yàqoo, xëy liggéeyal Seexu Tijaan ba xëy faat, du tee malaaka yi régler sa programme. Ndax boo tajee Seexu Tijaan, lim lay njëkk a wax: sama raxasit ma, noo jëflanteeg moom? Nga ne ko kuy sa raxasit ma, mu ne la Bachir. Loo koy wax? Moo seeka c'est-à-dire di wax ndom. Nga tase Sëñ Tuubaa, mu ne sama raxasit ma, noo def ak moom? Nga ne wax mais man li ma jaaxal mooy lu tax Seexu Tijaan wax sama raxasit ma, yow it nga ñëw ne sama raxasit ma, ñaata raxasit la? Mu ne ko benn raxasit la. Mooy wa kalimatullaahi hiyal ulyaa, kàddu Yàlla genn la, du ñaar, du ñett, du ñeent, sunu raxasit la. Ndax Yàllaa ñu jox, moo jox yenent bi mu raxas jox ñu, ñu raxas joxe. Xam nga la mooy raxas bi? Wala taqfu maa laysa laka bihi ilmun, bul wax ci loo xamante amuloo ci xam-xam. Wa fil umuuri maa laa yubayyinu, raxasam boobu. Cela veut dire, xam nga mooy lan? Xam lépp, wax lépp baaxul. Dañ koo segg wala segguñu ko? Luñ segg kay xeetu raxas la. Xëy na parole yi ñoo wuute, jëfin yi ñoo wuute, mais liñ ci soxla leen na kese la. Kon nag Yàlla nañ Yàlla gën a dolli.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin yaa rabbal.
Gën ñu defal tawfiq. Ana Cheikh daa dem. Ah, ñoom dañuy bind ci biir wala? Ok, macha Allah. Di wax rek ne na ngeen ñu ko gën a ñaanal ak moom ak xale yépp, ndax Ndeysaan, man damay toog sax ay reetaan daf may jàpp. Boo demee ba ñu nekk ci internet bi, ñi fi gënoon a siiw ci ay wax ju bari, seen làmmiñ yu rëy yi, dem ba benn xale bu ndaw ne tëll, ñoom ñëpp ñu teg ko bët, dañoo tiit nag, ñooy tiit de. Jigéen ju am wujj noonu, waaw, di nga am noo toogee. Waaw, surtout wujj bu jonge nag, ba pare nekk xale te doo ko fooge, te waxul dépassé, wutul propagande, deful promotion, deful ci dara, xam-xam lay wax tout court, dem jàpp njàmburam. Loolu di nga ne booy bii, kii fan la nekkoon, kii fu mu jógee? Waaye saa yi suñ ko bëggee song, suñu ñëwee duñ ko fekk, man la ñuy gis. Loolu moo tax ñuy dëkkuwaat. Moo tax biñ ko songandoowee, gis ma feree na taxaw, ma leen man yoruma lu ñuy yàq, lii boo ngeen dal, duma seen morom. Li may liggéey ak li ngeen di liggéey bokku. Ñeen promotion xaalis ngeen di wut, man promotion defar nit laay def. Diggante boobu moo ko waxee ak léegi, ñu ëpp ci ñoom dañoo jëfru, ñii weeru weeru nañ. Am na loo xam ne kenn mënu koo wax, mais ku dugg ci internet bi te déglu comme ni xale yi déglu, di nga dégg propagande yëpp. Man Yàlla ma bindee neen ruq bu ma dugg balaa maa génn dina doon pantere. Loolu noonu Yàlla ma ko bindee ba ma nekk xale ba léegi la nag, amul ruq bu may dugg génn te du doon pantere, amul. Coow li moom mënuma ci dara. Sama sëriñ bi ma njëkkee wax ne ma coow li nag, ma ko coow li moom bee boo nga ñaan ci rek, waaw, Yàlla muccal ma rek, waaye coow li moom mënoo taxa ba mu bàyyi ko, man mënumaa fex ba ba ko, destin la. Kon nag ñaanal leen ma Yàlla rek, Yàlla aar ma te muccal ma, gudd fan, wér gi yaram.
Yal na ko Yàlla def ci barke Yonent bi.
Li ngeen bëgg, am na loo xam ne mënoo leen koo wax ndax seen kàddu kilifa moo tax. Waaye man ndaw mii, man sax mën naa xorom, loolu du dara. Waaw, wow, xorom ba mu saf. Wax naa ko fi xale yi, am na loo xam ne koo ko waxati xorom leen ci internet bi. Xam nga léegi Sénégal dañu ubbi seen nopp yi. Sénégal dañoo bëgg yu mel noonu. Dañu ubbi si dégg nga diw li mu wax, su ñëwee dégg nga diw li mu wax, fekk nga xoral créé nga yeneen audio yoo xamante ne yu leen di indiqué lay doon. Dañuy daw déglu ji ko, su ko defee dañuy dégluwaale yooyu yëpp. Bu doon mbaal la tey jii, xanaa lu mu gàtt gàtt man nga ci jàpp 50 jën.
Wallaahi wallaahi.
Moo tax man fi may xalaatee li may gis, ñoom buñ ko doon gis dañuy yaru. Ñoom promotion xaalis lañuy def, man promotion nit laay def. Ñoom nañ ma wax, waxuma ay ma ñaanal diw mu am wërsëg, déedéet, loolu moom risque ma indallah. Nañ ma wax ñoom seen wàll bopp fi Sëñ Tuubaa jaar, Cheikhu Tidiane jaar fa, Alaaji Maalik jaar fa, ñooñu dañ daan defar ay nit ba nit ñooñu xëy di defar ay nit, ñoom ñu nekk fi. Damay laaj ñoom sëriñ sii fi mbel mbel yi, wax ma sëriñ su mag ci ndaw ci, nañ ma wax ñoom ñaata nit lañ defar, jubale leen ak Yàlla ak yeneen, nañ ma wax rek. Xam nga ñoom ñooy wax, man moom su ma ñëwee du ma wax, man sama liggéey ngi ne faam. Waaw, loolu mooy sëriñ. A cheikhu cheikhaani, a sayqul xayri wa cheikhul sarri. A cheikhul xayri mooy ki nga xamante ne moo lay jubaleeg sa bopp, jubale la ak say mbokk, jubale la ak Yàlla. Mooy al xayru, lu baax. Al sayqul sarri mooy ki nga xam ne mooy tax nga mere sa bopp, mere sa mbokk, Yàlla mere la. Te ñoom ñëpp ñoo bokk fuñ juddoo, ñoo bokkuñu ay yarin. Kon nag yaamalul xayri ak yaamalu sarra, xayran yarahu, sarran yarahu. Lan moo indi loolu? Fa man yaamal misqaala darratin, lu mu ci teg? Xayran. Beneen bi mu ne
Charran yarahu.
Léegi nag du ñu laaj foofu la Yàlla du ak jàngkat yi nga xam ne wax rek la ñuy def. Yàlla tudd na xayran, ñëpp xam nañ ne lu baax la. Tudd na saran, ñëpp xam nañ ne lu baax la. Yara hu la ñuy laaj.
Ñu ne gis la ñuy wax, ñu ne gisu fan, ñu ne ëllëg yowmal xiyaamat akbar. Ma ne yéen a ñeme Yàlla. Yàlla mun yaraa raa googu noonu bi ci nekkee la commencé. Yàlla xaarul ba ëllëg di door a programme. Yara hu bi ngi nekkee ci lu bon le ci nga ko commencé gis muy ñëw pa ndànk-ndànk, soit nga yëg ko wala nga ñàkk koo bañ a yëg, ba keroog muy fës ba ngand ba fees sa jëmm ji dell ne fàng. Kon waa ji, cela veut dire mooy da doon dóor boppam te yaakaar ne kenn yëgu ko, ndekete dóor yi ñëpp a ngi koy dégg.
Wallahi azim.
Moo tax mu jël Sénégal yëpp yóbbu leen safara, musiciens yi mu yóbbu leen safara, fecckat yi mu yóbbu leen safara. Léegi nag li mu yóbbee woon safara ñëpp, moom mu ñëw def ko ci benn minute. Yëkkati garam boobu bi aj dóor. Waa ji daa mën a fecc sax, barki yente bi. Waa ji moom man na kat bu mag la, fecc fecc yu baax ba wëndeelu sax na ko jaral lakk. Moom toj nga dëkk bi. Fecckat yi safara lañ jëm, yow nga fecc ba wëndeelu. Kon yow déjà yow wax nga fi nga jëm, yow yaa ko waxal sa bopp, kenn waxul la. Musique dafa araam, safara lañ jëm. Yow déjà musique lañ ko doon tëggal, yaa ko waxal sa bopp. Yow kon am yow signé ñetti signature voilà, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon nag Yàlla na ko Yàlla jéggal.
Amiin yaa rabbal.
Jéggal ñu, jéggal mbooleem jullit. Xamula lu muy tekki? An nasiya bi Yàlla bindee nit, innal insaana la zalumun, innal insaana la kafurun, innal insaana la jahalun. A jahalu mooy jaahilatu. Yàlla neen doomu aadama dafa réer, zalumun doomu aadama dafa lëndëm, kafurun doomu aadama dafa mën a tooñ. Te ñett yi muy wax nii, xool leen ko ci àdduna bi ndax fees na fi wala feesu yi. Benn xam-xam rek laa leen di jox: lépp lu ngeen gisati mu ne tëll ci àdduna, natt leen ko ci Alquran ak sunna, ngeen xool li ci Yàlla àddu ak interprétation yi ni mu demee, ak ki koy wax fam ko waxee ak nam koy waxee ak tóobam koy waxee. Ngeen natt lépp ci Alxuraan ba xool misaan bi ci xayran beeg saran beeg amaluti yeeg yëpp, ngeen jël ko ngeen teg leneen ci Alxuraan bi wax, bind leen ko teg si loolu moo ci am. Donte nit ñi gëstuwuñ ko ci Alxuraan, yow dëggal foofu waxu Yàlla la léegi kii la mu jëf la Yàlla tuddoon na ko. Da ngay xool ba ko Yàlla tuddee lam ca teg ak fa mujjee kee bu teggiwul tànkam, loolu mooy am. Xam-xamam ngoog bu gàtt, jarul guddal, jarul dem fenn. Kon nag ñu tuub tey jéggalu rek, di baalu ñëpp àq. Sëñ bi téye naa sa loxo bu yàgg nag, yow ko mën a muñ la.
Loolu moo gën a. Loolu moo gën.
Ah, man de damaa téye sa loxo bi de nga ne tekk rek.
Waaw.
Loolu metti na de.
Loolu moo gën.
Waaye yàlla na Yàlla mottali.
Amiin yaa rabbal.
Te dolli sutura.
Amiin amiin.
Xam naa ne lim la yéene, ah, Yàlla xam na, yonente ba xam ne te xam naa am na loola ci njort. Waaye kii li ma wax rëy na daal, yal na ko Yàlla jàppandil daal.
Xam nga li gën a neex ci àdduna mooy innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Waaye nag fa subhaana allazi bi yadihi l-malakuutu kullu shay'in, bàyyi xel na wa ilayhi turja'un. Moo tax ma indi leen nag sa comme loolu dafa nekk mbootum kun fa yakun, ma indi leen sallallahu ala Muhammad adada kulli shay'in salaatan tusaqiru lana biha kullu shay'in. Fa subhaana allazi bi yadihi malakuutu kullu shay'in, waaye nag wa ilayhi turja'un. Kon ñetti kullu shay'in ñoo ci nekk. Am na loo xam ne kenn mënu ko wax, moo xamante ne kenn mënu ko wax, kenn lu kenn mënta wax la rek. En tout cas ñoo ngi sant Yàlla bu baax.
Amiin yaa rabbal. Alhamdulillah.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax, sant Yàlla bu baax.
Alhamdulillah.
Loolu rek moo jëriñ waaye salalaaw si xam nga keroog dama leen wax benn wax, gaa yi bàyyiwuñ ci xel. Nee naa leen damaa toog ba mu yàgg rek, ma jàng juróom-ñetti peru salalaaw ala Muhammad, na ko Yàlla V8 laa bëgg, mu jox ma V8.
Cela veut dire man li may wax dama waxuma nag yow nga dem def ko amoo V8 nga ne moom man de def naa ko ba sonn aw ma dara. Déet, bokkuñu maqaama, bokkuñu taxawaay de. Man dañ maa liggéeyloo, fournir ma ay matériel, déplacement bu ma war a def am na lu ma war a utiliser. Sunu borom ne ma V bi nga wax 8 la.
Est-ce que
Woo ma juróom-ñetti yoon ma jox la li nga bëgg.
Alhamdulillah.
Ma woo ko ci yenent bi juróom-ñetti yoon mu jox ma ko. Ma dem ñëw mu ne ma ndax danga ko bëgg a def version 2021? Ma ne ko waaw. Xam nga gars yi bu yàgg nañu sëriñ bi daa bëgg lu neex. Déedéet, Yàlla gën a bëgg lu neex ñëpp, moom ñu bind neex.
Wallaahi azim.
Ma ne ko waaw. Mu ne ma woo ma 21 fois rek ma changé version bi. Ma woo ko 21 fois mu changé ko def ko 2021. Ak yeneen yoo xam ne kenn mënu koo tudd. Waaw, sama waa ji mu ngi ñëw, mu ngi noonu soo ku la ardo. Maa ngi joxe sa secret bi de.
Ban la ci?
Secret V8 bi de laa doon joxe.
Ku ko utiliser joxe 2000 de. Voilà, avant ngay def. Ku mënul joxe 2000 rek ñu arrêté.
Man kay wax naa ko ba pare fi mu toll nii. Pour loolu dama leen bëgg a jox benn secret bu gàtt. Bu leen Yàlla mayee waruwaay bu mu mën a doon, ngeen bëgg waruwaay yomb leen. Ci kaw waruwaay bi danga ciy bind ak sa baaraam walqaytu alayka mahabbatan minni, nga teg ci suuf sallallahu ala Muhammad, bind ko ci dem. Waruwaay boobu ba àddunay tukki danga koy war ci jàmm ci kàttanu Yàlla, wàcc ko ci jàmm. Te boo koy wàcc waruwaay bu gën boobu ngay waraat bindaat ko ci. Kon yaa ngi yokk wala yokkoo?
Kañ baax sax.
Waruwaay bu ma am def naa ko ci.
Jërëjëf.
Boo amee kër gu bees bind ko ci. Kasaalika naka noonu. Boo amee néeg bu bees bind ko ci. Maanaam loo am ci lu bees rek def ko ci.
Est-ce que
C'est fini.
Alhamdulillah.
Kon loolu mooy barke. Barke day màgg. Barke mooy lu la Yàlla di xamal muy yokk.
Waaw.
Waaw, mu ne.
Mu ne ban baaraam?
Bii.
Baaraamu digg, topp digg.
Wala bii.
Baaraamu sànqale.
Baaraamu sànqale. Boo ko defee, li ma wax kay lu ma leer nañ. Xam nga wax xeetu alayka mahabbatan minni moom, gars yi moom bayre lañ ci xam. Ak affaire noob ak yu mel noonu. Xanaa xamoo ne wax xeetu alayka mahabbatan minni day dindi cat.
Est-ce que
Sëriñ boo ko wax mu ne ah noo dindee cat?
Allahu akbar.
Da ngay xóoyal ndox ak xorom. Nga guux ko ba sa gémmiñ fees. Nga yëngal sa làmmiñ ci biir di jàng ko la xeetu alayka mahabbatan minni juróom-ñaari yoon. Boo paree nga yàbbi ko, jël ndox moomu bàyyi bu guddi jot nga diwoo ko benn yoon ba sa yaram daj. Boo xëyee suba rek cat bu nekkoon ci yow seey na.
Allahu akbar. Jërëjëf.
Dégg li ma la wax? Li ngay jàng, jàng naa ko de, mais sunu borom daf maa jàngal ci biir lu ñu jàng loo xamante ne ku ko sunu borom xamalul xamuloo ko.
Allahu akbar.
Béréwél ngel gaa yi nee nañ pour bayre la. Béréwél ngel day aar nit Barab du la jàpp, seytaan du la jàpp, kenn du la mën a liggéey.
Wallaahi. Wallaahi.
Xam nga góor gi moom góoru bëriwel ngel la moom.
Ma ne lu nga kam bu góor gi kam keroog lu nga joxee ma fi benn garab.
Waaw.
Ma yóbbu kër gi.
Waaw.
Boo léegi mu ngi kër gi.
Waaw.
Ma ne Sëriñ.
Waaw.
Man lu ma kam si yow, ñoom ñi kamu loolu.
Est-ce que, est-ce que.
15 at wala 20 at. Ñun ñoom ñu nekk ak benn cité bara.
Dëgg la.
Gis naa la.
Waaw.
Sa morom yi yëpp dugg na kaso.
Wallaay azim.
Yow rek ay nekkoon foofu. Lu ngay defal yow yaa koy defal.
Wallaay azim.
Lu nga topp yow yaa koy topp.
Wallaay azim.
Man daawaati jéegi laa ñëw fii.
Wallaay azim.
Voilà.
Wallaay azim.
Xam naa la bu baax, xam naa la bu baax, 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 baax. Am na lu ko Yàlla def loo si man.
Wallaay azim.
Man maa la ma 15 yoon. Jàkka bii suñu buntu kër laa nekkoon.
Dëgg la.
Da ngay jaar foofu toujours. Xam naa la. Lu ma la xam.
Dëgg la.
Sama waxee fii.
Man du ma ko wax, ñëm moo ko wax.
Dëgg, macha Allah.
Su la neexee, bul ma wax garab, bul ma wax bëlwel ngir, bul ma wax ay kii, yow yaa moo gën a xam.
Macha Allah, macha Allah, Yàlla Yàlla gën a motale.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Aduna daal li coow li bari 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 mooy innal muhibba liman yuhibbu wala muhibbu wala yuhibbu, boo ci mën a wax mujib. Innal muhibba liman yuhibbu muti. Mooy lan? Nit soo ko bëggee, danga koy bëgg ci li neex Yàlla.
Alhamdulillah.
Bul ko bëgg bëggu fanatique. Su ko defee, boo ko bëggee bëggu Yàlla, dinga ko mën a déggal ci kàddu Yàlla.
Alhamdulillah.
Boo ko déggalee ci kàddu Yàlla, dinga ko mën a topp ci ndigalu Yàlla.
Wallaahi.
Moo tax innal muhibba liman yuhibbu mujib, nangoo ngoog. Innal muhibba liman yuhibbu muti, toppa ngoog.
Alhamdulillah.
Kon topp gi ñuy topp Yàlla, bu ko kenn xeeb. Ba ci xeer bi nga romb ci mbedd mi, nga randale ko ngir bañ nit loru ci. Yenent bi wax na ci, Yàlla àdduna ci: laa yuminu ahadakum xataa yuhibbu li aqihi maa yuhibbu li nafsihi, aw yuhibbu li nafsihi maa yuhibbu li aqihi.
Alhamdulillah.
Gis nga nit, balaa ngay xam ne nit ndekete dafa nekk ci gannaaw lëndëm di dox, ak jikkoy gaynde bu mu la mën a jaay ak lu mu mën a ñàngal, xiiru muus la rek. Yooyu du dara. Waaye boo ko nee jàkk bii boo mu ñàngal, bul xool ñàngal bi, xoolal peru bët yi. Yërmande sunu borom ngay gis mu làqatu ca gannaaw te yëgu ko.
Wallaahi.
Moo tax man nit suñu ñeenti bët yi bu nee jay, yërmande Yàlla ji may gis ci yow, man sax duma xam, duma ko mën a natt nu mu toll. Man ndax man dootuma la gisati. Day mel ne damaa jàkkaarloo yonent Yàlla Muhammad. Moo tax man bëgguma kenn ku loru, bëgguma kenn ku am jafe-jafe, bëgguma am kenn ku am gàllankoor. Ku ma mës a noonu ci kaw suuf, ku dund ak ko faatu, man damaa jéggal ñëpp, ndax man loolu mooy sama mission ci kaw suuf.
Alhamdulillah.
Bëgguma di wax ci kenn loo xamante ne naka su dul noonu la.
Alhamdulillah. Jërëjëf.
Gis naa ñi ma mës a xeex ñëpp, Yàlla wan na ma ni mu leen def. Ñii faatu nañ, ñii dañ leen a rey, ñii amatuñu njëriñ, ñii sunu borom tàggat na leen ba ñu nooy nepp ba ñëw toog ci sama ëtt. Xam nga lu ma ci sunu borom jàngal? Bul xuloo, bul xeex, jàppal ci laa yuminu ahadukum xataa yuhibbu li aqihi aw yuhibbu li nafsihi ma yuhibbu li aqihi.
Jërëjëf.
Li nga bëggal sa bopp, bëggal ko ñëpp, bul lor kenn. Sëñ Tuubaa ñëw ne ma: ndax li la Yàlla wax dégg nga ko? Ma ne ko waaw, dégg naa ko. Mu ne ma noo ko déggee? Ma ne ko yaa ma ko jàngal. Mu ne ma ci nan? Parce que ma ne ko yaa ne irham. Ma yaakaar ne maam Anta Sali ngay ñaanal. Nga ne irham, ma yaakaar ne maam Jaara ngay ñaanal. Nga ne irham, ma yaakaar ne sa bopp ngay ñaanal. Nga ne irham, ma yaakaar ne ku ne ngay ñaanal. Amul Sëñ Tuubaa lu mu ci teg, dafa ne nit fel màtt ak mbóot ak jinne ak malaaka. Xam la lu muy teg? Mooy njëriñ wara Yàlla ne kulluhum, ñëpp jéggal naa leen ci barke Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf.
Sëñ Tuubaa moo ko wax de, irham la wax.
Jinax, fel, màtt ak mbóot, nit ak malaaka ak luy dox ci kaw suuf ak lu ñu gis ak lu ñu gisul, yow Yàlla yërëm leen. Coow li, coow li yow a. Lu làmb di dax jax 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 jax, lu sabare di sàjj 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 sàjj, tam-tam bi ñëpp di déglu, yow la, yow Yàlla. Boo doon woon tam-tam, nit ñi dinañ tëgg ba sonn, dara du yëngu.
Wallahi azim, wallahi azim.
Fii kenn amu fi, lenn amu fi, dara amu fi, kenn kun kuni fi. Yow Yàlla yaa fi nekk di yëngu fépp. Te foo nekkul dara newu fa. Te ñàkk bañ a nekk ak dara sax dafa amul, ndax yaa ne fépp. Li xew xam nga ko, fi nga nekk di yëngu. Maa ngi lay sàkku ci barke Yenent bi nga yërëm ñëpp, bul topp kenn dara. Yàlla tamit weddiwul tuuma de. Yàlla weddiwul tuuma de. Mu ne Sëñ Tuubaa, xanaa nit ñi dañoo déggul rek, mais yaa ngi leen defal intervention, mais dañoo déggul. Man Yàlla dama ne su ma neexoon ñëppay jub, xanaa kon maa taqal sama bopp. Ku ñuy ngiñ dëmm nga fekk la ngay soccoo yiiru liir, waxuma la socc sax, sàqame nañ la wax. Su ma neexoon ñëpp dëng, su ma neexoon ñëpp jub. Maa ne yeneen njub ak dëng nekkul ci sa loxo, man sama loxo la nekk, man Yàlla. Kon mooy provocateur bi? Moom Yàlla. Moo tax Sëñ Tuubaa moo xam Yàlla. Moo tax mu ne ko nag, c'est comme lii lépp am na, xool naa alxuraan ba alxuraan jeex, waxoo kenn, sa bopp doo ngay waxal, te xam naa ne coow lu coow lu yow kese la, ak lu mën a xew, irham.
Jërëjëf.
Ñi nga nattoo pour lakk leen, yërëm leen. Ñi nga nattoo pour mbugal leen, yërëm leen ci sa yërmande. Bul xool sa sañ-sañ.
Wallaahi.
Bul xool sa nguur. Bul xool sa doole.
Wallaahi.
Li nga natt ci àdduna nag, bu la neexee ñëpp jub, bu la neexee ñëpp dëng, nga boole ñu dëng ñi ñu jub ñi ngir mu jur dara, baax na. Foofu duma la fa ñaan dara, waaye nag yombalal nit ñi nag lépp lu ñu bëgg nag. Yassir lahum bihi lazi ta'assara fa kullama yassartahu tayassara. Kon yomb yomb ñëw na. Mu ne ko waaye ëllëg yowmal qiyaamatu akbar, bu rëg rëg ji bëree ba bëri ba bëri ba bëri ba bëri, yow Yàlla dama lay ñaan ñépp nañ mujj ci àjjana.
Jërëjëf.
Irham, yërëmal, jamil waraa, lépp lu yor bakkan tey noyyi. Yaa malikal mulki, yaa maliku, yow miy nguur, al mulk ci biir malakut, diggante mulk ak malakut, foofu la Sëñ Tuubaa taggee Yàlla. Gars yi nag dama leen laaj, mais toujours duñ ma tontu. Bayit bi ma ngay folate diggante mulk ak malakut, dafa lëndëm. Mulk ak malakut, laa ilaaha illallaah. Programme yi jaxase nit ñi, li wàcc ci kaw suuf yëpp foofu, maanaam foofu lay jaar, foofu la ñuy wax banque centrale bi. Malakoot lay jógee, diggante mulk, leeroon na diggante mulk ak malakoot nu mu lëndëmee. Te malakoot, làmp ya fay tàkk, lumière ya fay tàkk mooy leeral mulk. Te diggante bi dox ay 70,000 kilomètre la. Te diggante bi mënta leer, te làmp yi koy taal moo ngi jógee malakoot. Mulk di leer te diggante bi mënta leer. Mu ngi mel ni ma jël torche door fii, nit ki nekk ci néeg ba fële, torche bi di leer foofu noonu, te néeg bi fii mënta leer. Xam nga loolu kéemaanu Yàlla la de.
Wallahi azim.
Moo tax ma yéex yaa maalikal mulki, yow mi may ñaan, dogal yi nekk mulk yow la, ensemble bi nekk mulk yow la, mooy yaa maaliku. Kon mulk ñëw na. Al mulk mu al mulk malakoot moo ci topp. Yow ma nga xam ne yaa yor assemblée générale bi nekk malakoot, ñu fay def ay décision, moo war a wàcc ñëw mulk, jóge fa dem naasoot. Yow laay waxal, assemblée boobu, décision yi ñu fay jël, lañ fay dox, lañ fay wax, yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga jël kasa jàmm dóor ci.
Alhamdulillah. Jërëjëf. Jërëjëf Borom Tuubaa.
Yàlla na ko Sëñ Tuubaa, yaa bëgg lu yomb.
Wallahi azim.
Danga maa ëpp yërmande.
Mu ne ko Yàlla, man xawma sa yërmaande nu mu toll. Li ma xam ba xam, yaa ma jàngal rahmatan, yaa ma jàngal lil aalamin. Du loolu nga yónni woon yonent bi, wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin. Foofu laa sukkandiku. C'est comme yaa ko yónni yonent pour mu dox ko, xam naa su ma ci tëggee sama tànk wax la di nga ko def. Kon nag rahmatan jooju lay utiliser, irham. Yaa ma ko sant, yaa ma xiir ma wax ko. Soo ko narul woon def, doo ma ko sant. Wax naa ko, def ko. Ndax def ko ñàkk ko bañ a def safu la, mais bëgg naa nga def ko. Yàlla ne ko foo sukkandiku bu wax loolu? Mu ne ko kitaabun, sa téere, kitaabun, sama xarit bi, kitaabun, ki nga xam ne mooy lettre bi nga ma jox, mu doon sama indication ci kaw suuf. Karimun, tedd lool, ndax sa kàddu la, ndax wa kalimatullaahi hiyal ulya. Min karimin, jaar ci ku tedd, jaar ci ku kawe, jaar ci ku màgg, muy yenent Yàlla Muhammad. Mu ne ko min karimin, ki nga xam ne sa teraanga yëpp moom nga ko jox.
Jërëjëf.
Mukarramin, te war a teral képp koo xam ne bëgg nga yenent Yàlla Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, te war a sauvé wu ci honneur bi. Lettre boobu nga jox yenent Yàlla Muhammad doon teraanga. Kon kitaabul karimun, téere bu tedd la. Min karimin, jikko ci ku tedd, ndax Yàlla kuy tedd ci kaw suuf yaa ko gën a tedd. Lu ko waral? Yaa ne wala xadd karam naa banni a, ndax Yàlla utilisé baatu karam naa foofu. Xadd dogal naa, xadd nekkal naa, xadd génn naa ci man alkaramatu, loo xam ne mënoo koo xool ba xam lu mu doon, foo koy xool ci daraja romb na ko. Muy kan? Aadama. Aadama naka Aadama? Cela veut dire mooy doomu aadama su xamoon boppam day gis Yàlla jëxërën. Ñàkk xam Yàlla, ñàkk xam boppam moo tax du mën a gis Yàlla jëxërën. Yàlla bis bu Yàlla sàkk nga taseeg moom ci marché yi, taseeg moom ci mbedd yi, taseeg moom ci sa biir néeg. Des fois ngay dugg sax taseeg Yàlla muy dugg sa biir néeg di génn. Yàllaa ngi fépp. Bu ñu koy wax nag nga gëm ko nii fanatiquement, d'accord, iman, islam, islam, ihsan, d'accord, mais nag aqiiqa dafa war a ñëw nga mën a gis Yàlla. Bu ñu nee ndax mës nga gis Yàlla, nga ne Yàlla kenn du ko gis, Yàlla kenn du ko gis, d'accord, amul problème. Neel yow mënoo gis Yàlla. Ndax Yàlla dafa am melo? Yàlla amul melo, kon mën naa mel nu ne, mën naa dikke nu ne. Kon yow mën nga ko gis ba mu dem taxamuloo ko. Kon nag kitaabun, bàyyi leen xel loolu. Karimun, bàyyi leen xel loolu. Min karimin, bàyyi leen xel loolu. Mukarramin, te war a teral di terle. Kan lay teral? Foofu point la bu ma samp, laaj naa ko sëriñ sépp. Waaye mu ne ko kitaabun, sa lettre bii ku fiy tu moo ma fegal. Min karramin, ngir jóge gu mu jóge ci yow, bihi zën ba samay lor-lor, samay dër-dër ak samay yàqu-yàqu ak samay aada ak samay noon. Moo tax ma ne ko ku fiy tu fekk nga bihi ci man Sëriñ Tuubaa al aada, lépp loo xamante lu ma naqari woon. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne sauveur de l'humanité mooy Sëriñ Tuubaa. Kuy woote jàmm, boo egsee ci Bàmba ndànk ngay wax. Boo gisoon ko mbéj sa baay, boo dawee ba di ko wër, doo laaj turam. Boo ko doo sax doo xalaat ndax dana la pàddam déet wala. Ñun ñëpp ay nit lañu, n'est-ce pas? Nañ ko natt foofu ci gàttal. Ku ci mbéj sa baay tëll ba mbaxane bi naaw dali fële, yow sa taaw baay nga yem ci, boo ñëwee la def waa ji. Mbëggeel moo lay jàpp, da lay jaxase waa ji.
Laazim wallaay.
Tubaab bi jéem na lu ne, gaa yi bëgg a jóg, Sëñ Tuubaa ne leen nii jégal naa.
Alhamdulillah.
Kon Sëñ Tuubaa xam na xamale. Am na ñu xam, am na ñu xamul.
Lan moo la leer na sa baay moo ne woon Yàlla damaa bëgg nga may ma nangam?